Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Daaru Marnaan, Daaru Minam jàpp Daaru Xuddoos. Xibaaru digg bëccëg gi. Li gën a fes ci xibaaru digg bëccëg gi bokk na ci débat d'orientation budgétaire bi ñu doon amal ci mairie bu Touba, te kile di kilifa gi di Abdou Lahad Ka xam ne ne benn journaliste du fa dem rek di amal couverture. Lu ni mel nag, kuréelu journaliste yi nekk ci dëkk bu sell bi la Touba, rawatina fi la ci Mbacké, naqarul nañ ko. Abdoulaye Bamba Sall dinañ ci ñëw ci biir jotaayu xibaar yi. Dinañ wax itam ci sëriñi daara ya nekk ca Njaareem, ñoom itam di ñaawlu rek ka ñu jàpp di ñenn ca ñoom di Mouhamed Touré. Lu ni mel waral rek ñuy xam ne ne mbooleem 100 daara rek 16 ya ne ca ñoom danañ gàntal rek woote ba son excellence président de la république woote ca Diamniadio. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañ wax itam ci beneen budget bu ñu doon voté ca assemblée nationale, jagleel ko wàllu jàng ak jàngale. Lu ni mel waral kile di Malick Fall, di ab député bu nekk ci diwaanu Njaareem, yëkkati fa kàddu. Li mu bëgg rek mooy ñu gën a jox fulla daara alxuraan yi, waaye tamit la ñu yëkkati di ko séddale saa su ne rek mu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, ñu jagleel leen ci. Ba tey tam ci budget boobee ñu doon voté ci assemblée nationale, démb lañ doon voté budget ba ministère de l'intérieur, muy kii muy ministre bi yor wàllu biir réew mi. Loolee tamit waral kile di député bi di sëñ Cheikh Thioro Mbacké, fekk baax ci Touba, yëkkati fay kàddu. Moom li mu xam ne rek mooy ñu jox statut spécial bu Touba. Bu dee nag lu jëm ci wàllu sécurité tamit àddu nañ ca, dinañ ci ñëw ci biir jotaayu xibaar yi. Mbacké Kajoor, CRD ba amal nañ ko, lépp rek jëm ci wàccaayu màggal gi ñuy amal. Loolu waral kile di préfet Kébémer di Abdou Sow moo ko doon jiite, yëkkati na fa ay kàddu. Waaye tamit kile di Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, moom itam yëkkati na fa ay kàddu. Ka ko doon wax ci yow turam, moom itam yëkkati na fa ay kàddu. Nañ ci ñëw ci xibaar yi. Démarrage bi, maanaam di ndorteel campagne bi ñu war a amal jëmale ko ci njaayum gerte mi. Lu ni mel waral ñi la di kile di Ousmane Diakhaté mi jiite Razia, maanaam di ñuy nal diw gi fi la ci Touba Mbacké, yëkkati fa ay kàddu ngir joxe xalaatam ci prix gerte bi, waaye tamit di woo nguurug Sénégal ngir rek ñu taxaw ci lu jëm ci wàllu ñuy jënd gerte gi di ko yóbbu bitim réew. Mbokk yi, lii dinañ ci toftal chronique bu Baye Cheikh tey, mu ñëw ci wàllu occupation anarchique, di maanaam ni ñuy faral di doxalee ci wàllu biir dëkk beeg occupation bi. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, kon lii lañ leen fi fas yéene àggee ci ay xibaar. Nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci kaddu gi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci FM ci 103.5, waaye tamit ci bande, waaye nag ci internet bi, ci fépp foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu koy dooree. Débat d'orientation budgétaire bi ñu doon amal bërki démb ci samedi gi ci commune bu Touba. Loolee nag, maire bi di Abdou Lahad Ka jëlub décision di xam ne ne mayuñu benn journaliste mu dëgg fab tànkam. Lu ni mel nag, taskatu xibaar yaa ngi koy ñaawlu. Abdoulaye Bamba Sall mooy ki jiite cadre de concertation des correspondants yi nekk ci Mbàkke, maanaam kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi nekk ci Mbàkke, di xam ne ne loolee kat lu ñaaw la te jekkut, rafetut nag. Bu dee nag la mu latoo di xam ne ne nag liggéeyu gaar bee tax ak ndigal li ñu jot, nee na loolee moom du lu rafet. Waaye tamit la mu xam ne rek mooy tere gi mu ko tere tax na xibaar ba fépp fu mu wartoon a àgg rek àgg na fa. Abdoulaye Bamba Sall, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Li xew keroog ci mairie bu Touba ci débat d'orientation budgétaire bi, lu bette la, lu ruslu la, mais luy jëmale aussi démocratie ginnaaw la. Ndax lu mel ni débat d'orientation budgétaire, su bopp moomeel gi sañee jël ndogal daal ne taskati xibaar du ko fekkee, loolu moom kenn xamut nuñ koy tuddee. Amaa lam lay taxawul, ndax lam doon bañ sax bàyyi woon taskati xibaar yi ñu fekke ko, yaakaar naa moo gënoon lii mu def. Ndax siiw na siiw goo xam ne ndaje moomee su bàyyoon taskati xibaar yi fekke ko, mën naa am Siiw gi mu siiw du fa yegg, ndax gàntal gëm leen gàntalal taskati xibaar yi wax nañ ko, ku ko yëgul woon yëg nga ko, ku ci bëgg doon wax sa xalaat wax nga ko ci. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne sax yoon moo ko maye. Débat d'orientation budgétaire, citoyen bu ne sañ na sax assister ko tant que salle bi mi ngi am espace pour mën a continuer nit ñooñu. Liñ mënut a may kay mooy nekkoo conseil municipal nga bëgg ci participer, mais am nga droit assister ko ba ci vote bi, ba ci lépp, ba ci délibération bi, tout. Touba nag day dëkk boo xam ne boo waxee ñu ne la dëkk bu spécial la, ba lu arrangé wul nit ñu dugal ko ci biir spécial boobu. Mais am loo xam ne nii fi àdduna toll, fi doxin toll, gàcce na Touba di montré wu exemple ci lu mel noonu. Kon dama jàpp ne le maire war na ressaisir waat, xam ne journalistes yi ay collaborateurs am lañ, ñoo ànd di bokk di liggéey lépp ngir njariñu askan wi. Am na loo xamante ni di ko jël ci ab dogal di ko jëmale ci ñoom, damaa jàpp ne loolu moom du lu gën ci moom, du lu gën ci xar kanamu Touba, te la muy yàq moo ëpp lu muy defar. Kon man en tant que coordonnateur du cadre de concertation des correspondants de Mbacké, rafetluwuma ko, te jàpp naa ne lii dootul amaat ci li des ci sunu kanam, ci sunu diggante bi ñu war a ànd ak li nga xam ne mooy municipalité Touba, waaye tamit ci yeneen institution wala yeneen services yi nga xam ne ñoo nekk Touba. Parce que nag jot na nag ñu delloo gëdd li nga xam ne mooy taskati xibaar yi ci diggante Touba ak Mbacké.
Kooku di
ëpp na, ñàkkal fayda bi ëpp na, ñàkk a weg gi ëpp na.
Kooku di Abdoulaye Bamba Sall, noonu ñu leen ko waxee rek, moom mooy coordonnateur cadre concertation des correspondants de Mbacké. Mu doon àddu rek jëmale ci noonu ñu leen ko waxee, tere gi ñu tere woon taskatu xibaar yi barki démb ca samedi ba ca vote débat d'orientation budgétaire ba ñu doon amal ca mairie ba, ne duñu fa dëgg seenub tànk. Dañuy du wax ci xibaar yi, waaye tamit dem ba ca Njaareem. Foofee tamit daara ya fa nekk ñoom itam seen ñuggi ñuggi xol la ñu doon fésal. Mbooleem daara ya fa nekk toll ci 116 daara, ñoom itam amoon nañu ak janook taskatu xibaar yi, waaye boole kook njàngum alxuraan. La ñu xam ne rek mooy nee nañu lu leen metti la ñu am, ndax la ko waral rek mooy kenn ca seeni naataango di wuyu Mouhamed Touré la ñu jàpp. Ñoom nag di sëriñi daara yi di xam ne nag li ñu bëgg rek mooy mbir mu ni mel nag ñu saafara ko, ndax la ñu seetlu nee nañu saa su ne rek dañuy jàpp seen i ñooñ, te la ca gën a metti mooy bu ñu leen jàppee saa su ne rek dañuy dem di leen tinul, waaye tamit duñu ca am saafara. Lu li mel a waral ñu yëkkati ay kàddu, ñenn ca ñoom, kenn di sëriñ Mamour Gueye ak keneen di sëriñ Cheikh Gueye di jàngalekati alxuraan ca Njaareem. Seen ay kàddu ñu àndandoo teewlu leen.
Li tax ñu daje fii, président de la République bu réew mi, président Sayid Macky Mouhamadul Macky Sall, dañoo jàpp ne li ñuy def ak li ñuy dund ak liñ nekk moom yëgu ko, te comme moo jiite réew mi ñu bëgg mu yëg. Jàpp ne su ko yëgee saafara dana ci am. Loolu moo ñu tax a daje fii, mooy sonn gi ñu sonnal, koo xam ne ni yalwaan, lekk, jàng, wàcc, tëdd, laloo sa loxo ndijoor. Amul benn bit si bu ñuy woote ci réew mi nga bokk ca, amul dara lu la ci naqari, amul lenn lu ñu natt boole la ca. Kooku damaa yaakaar li ñuy wax ñàkk sarax dongo doy na ko ay duma, waaye ñun war yomb nañoo jubóol. Su ko defee nag nin yore sun daara yi ak maslaha gan ko war a yore, ci la gaa yi dox suñ diggante ak ñun ne du fi amee. Léegi suñ téyee ab jawrin wala ñu téye ab dong wala ñu téye ab sëñ daara, foo njëkk àgg, muy commissaire, muy commandant, li mu lay njëkk wax sama kilifa jot na ci, mënatuma ci dara. Soo demee ci kilifa muy procureur, li mu lay njëkk wax samay kilifa jot nañ ci, mënatuma ci dara. Décision ca kaw la mën a jóge jëm suuf, waaye mënta a jógee suuf jëm ci kaw. Comme nag mooy kilifa gi fa la mooy gardien de la constitution, kon moom lañuy joytu ne ko ndax da koo yëgut wala da koo digle, lii bëgg nañ ci saafara. Leen koy ñaan moom njiitu réew mi, réew mi réewum julli la, palais bi palais bi julli la, na jël ab bi kenn jàngalekat alxuraan def ko ca pale ba, mu jàngal njabootam, di jàngale ñan fa affecté ci ministère yëpp, di xëy di fa jàng subuhu juróom-ñaari fan yu ne kaamil wàcc fa. Loolu lañ koy ñaan. Bu ko defee loolu mooy nekk jàmmi réew mi, moo nekk dalub réew mi. Ñëpp xam ne ñun dajale woon ci pàkk bi ngir ñaan Yàlla réew mi. Réew mi bu tàkkee ñun amuñu passeport, amuñ fu ñuy dem, fii lañ dëkk. Bu doon tàkk ban xamit ay gidit yu ñuy xembee ci taal bi la ñuy do, waaye duñ ndaw. Kon ñun jàmm la ñuy ñaan ci réew mi. Kuy bëgg jàmm nag, damaa yaakaar ne njiit réew mi wala ko war a gën a bëgg. Kon moom tax ñu koy ñaan. Jàmm la ñuy woote, jàmm la ñu bëgg. Waaye nag dañ ñoo sonnal, njiiti réew mi ñu bëgg mu yëg ko, loolu doo ko tax ñu taxaw fii di dénoncé. Dara naqariwuñu lu dul lool. Nañu bàyyi ak sun daara ak sun maslaha, nañu yore sun daara. Buñ ñu mën a jàppale baax na, buñ ñu mënta jàppale ñu seetaan ñu.
Sëñ daara bi am méthode boo xam ne yàgg na mu di ko yaree ak njabootam, di ko yaree, di ko téye xale bi nga xam ne nangu ta toog ci daara ji, mu jéngu ko ngir mu toog jàng mokkal alquran. Nga xam ne suñ kilifa yu bëri, suñ kilifa diine yi ñuy tiitaroo ñu bëri, ci jéng ci lañ mokkale alquran. Moo tax tey ñu baax ba tey ñu am li ñu am. Gis nañ ne ñaare loolu su amee ba mu àgg ci loxol yoon, dañuy jàpp sëñ daara ba dal di tëj, te fekk moom intention am nekkuloon toroxal ko. Da ngay dégg ñu naan dañuy toroxal donga daara yi, fekk déedéet, fekk déedéet, toroxalu ñu leen, waaye dañoo bañ ñu dem ba màgg ñu leen di jéng. Xam ngeen ne policiers yi bu ñu jàppee ab criminel dañuy koy jéng ak ni mu toll, léeg-léeg mu doon sax borom bi jaaw.
Waaw, lan moo gën ñu jéng xale bi ndaw, xale bu ndaw bi yar ko ba bu màggee police du am wàll ci moom ba di ko jéng di ko dugal ca kaso ba? Léegi ñaar yooyu ban moo gën? Li wér te wër mooy ñu jéng ko ci xale, jàng ko, jàngal ko mu mokkal, ñu yar ko ba bu ëllëgi mu nekk citoyen boo xam ne bu baax la, boo xam ne jàmm rek lay ëmbal am réewam. Du sàcc, du rey nit, du tux yàmba, du naan sàngara, waaye day doon citoyen bu baax. Mën naa am sax mu nekk ab imam di jiite président de la république. Kon noonu ñuy bëgg a yaree sunu njaboot, dañoo bëgg loi yi nekk ci réew mi di tere jéng sëñ daara bi jéng ab dongam, loi yooyu lañ bëgg ñu teggil ñi ko, ndax ñun ay jullit lañ. Loi yi yàllaa ngi fi, dañ koo bañal yàlla. Ci alxuraan yi ñuy jàng, yàlla ne nañu appliquer loi yooyu, doxal ko, waaye dañ koo bañal yàlla. Indil ñu constitution boo xam ne ay franc-maçon ñoo ko bind teg ko, ñu di ñu ci atte ci tribunaux yi. Comme nag yàlla mi bind asamaan ak suuf lañ bañal ay loi wam, loi yi nga xam ne ay doomu aadama ñoo tër loi bi tëgg ko, bu ñu wax ne loi yooyu mënu fii dañ, waaye mën na fii dañ. Ñun sëriñ daara yëpp li ñuy ñaan mooy ñu may ñu aafiye, ñu mën a téye sunu njaboot, man leen a yar, ndax xam ngeen ne jikko yi yàqu nañ, ndaw ñi yàqu nañ, te daara lañ yaakaar fu mu ne moo fi dese loo xamante dina génneel réew mi ay nit ñoo xam ne ñu baax lañ, ñoo xam ne bu ëllëgee danañ nekk ñoo xam ne ñooy téye réew mi ci jàmm.
Ñooñu ngeen doon teewlu kon noonu ñu leen ko waxee di sëriñ Mamour Gueye ak sëriñ Cheikh Gueye, bokk ci ñi jiite daara ya ca Njaareem. Noonu mu ko waxee sànq nag, tey ji la nag ki la di son excellence président de la république di Macky Sall tey ji di daral ñooñ daara. Waaye ñoom sax la ñu yëkkati mooy noonu ngeen ko teewloo, nee nañu daal woote ba duñ ca wuyu ji, ndax li tax rek mooy nee nañu yàgg nañ caa woote waaye dañu ci dul gis njariñ. Dañuy des ci wàllu jàng ak jàngale ba tey, waaye tamit des ci daara yi. Waaye nag dañuy dem ci Assemblée nationale, budget du ministre de l'éducation, muy ministre mi ñu dénk wàllu njàng ak jàngale yi, ña ngi ko doon voté. Ba ñu ko doon voté nag, ki la di Malick Fall di député waaye tamit di maire Njaareem, ci la potoxlu rek yëkkati kàddu jëmale ci ministre bi. La mu bëgg rek nee na ñu gën a jox ñooñ daara fulla, waaye tamit ñu leen di woo ci waxtaan yi ñuy amal. Leneen lu mu xam ne itam nee na li la di préscolaire bi di gone ndaw yi ñuy jàngal, nañu fexe ba mu am ci daara ji, waaye tamit tenue yi ñuy jox ndongo yi ñu koy sol itam nañu ca am. Malick Fall nekk député ci Assemblée nationale waaye di maire Njaareem, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Monsieur le ministre, nga gën a taxaw ci daara yi, ñu gën leen taxaw, gën leen jàppale, parce que nag wax dëgg neex yàlla ci réew mi la ñu bokk, te ñooñee tey jii ñu ngi demee ak seen bopp, di xeex ak seen bopp pour dem. Li ci am nag, bu ñu leen dajalee, boole leen, waxtaan leen, ma jox la conseil foofu, parce que tey ñoom ñàkk déggoo bi mën na bañ a am, mais il faut ñu déglu leen, oo leen am programme ni leen léegi nan ngeen ko gisee, nan ngeen ko xalaate. Suñu paree ñu jox ko techniciens yi, techniciens yi càmbar ko. Bu ñu toogee bu ñu waxtaan, xam naa je crois projet de budget ba projet de loi bi war na mën a jàll, parce que su ñu leen seetaanee nii rek du dem, mais il faut ñu encadrer leen, waxtaan ak ñoom. Su je pense bien que nañ ci trouver ay solutions. Et puis agence tamit nationale de la case des tout petits, bu ñu ko créé, nañu créé agence nationale de la case des tout petits et des daara. Daara il faut ñu génne leen, ber leen fenn. Su ko defee ñu am agence boo xam ne da leen di gérer. Su boobaayee dina am solo, ndax man de mairie Diourbel du ma topp ñi nga xam ne tubaab yi njëkk la, dañ daan dagg terrain may école yi, may may football yi, footballeur yi, may ñëpp. Mais man sama lotissement saa ma koy def dama ciy génn daara, parce que c'est pas possible ñu continuer noonu di dem ñi ab ay kër tout gauche droite. Même tenue scolaire yi, bu leen ci xalaatul ren, na leen ci xalaat, ndax ku xool ndongo daara bi amul mbubb, amul lu mu sol, dafa difficile. Te nag ci réew mi daf ci bokk sëriñu daara yooyu di leen jàngal tamit ay nit la nga xam ni ci seen situation métti na. Tey boo abbee kër suba nga dem ci vraiment daara, te nag dañ laa dénk njàngale mi, dénk la ñëpp, nga njaboote ñëpp. Ñu ngi rafetlu nag 428 paquet bi nga xam ne jox nga leen, mais bu ñu leen estimé, ils sont plus de 21 000, presque 1% atteint guñu leen. Kon loolu vraiment ministre bi ñu ngi ciy waxtaan, dina ci conseil bu baax beneen.
Kooku ngeen doon teewlu kon di député Malick Fall, moo nekk it maire Njaareem, moo doon yëkkati kon ay kàddu ci noonu ñu leen ko waxee ci bi ñuy amal vote budget bi jëm ci wàllu jàng ak jàngale, muy natt gi ñu doon nattal jëwriñ ji ñu dénk wàllu jàng ak jàngale ci Assemblée nationale. Ba tey sax ca natt ga ñuy natt foofee ci Assemblée nationale ci la ñuy des, waaye tamit dañuy ñëw rek ci beneen budget bu ñu doon nattal Félix Antoine Diome di jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi. Kenn nag ci député fekk baax ci dëkk bu sell bi de Touba di sëñ Cheikh Thioro Mbacké, moom itam potoxlu na ca, moom it yëkkati ay kàddu. La mu xam ne rek mooy nee na bëgg na rek ñuy gën a bàyyi xel dëkk bu sell bi de Touba ba wutal ko statut spécial. Leneen lu mu ñaawlu tamit nee na insécurité gi di ñàkk kaaraange gi ñuy nemmeeku ci dëkk bu sell bi la di Touba. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Sëriñ Amadou Maam, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre sëñ Moustapha Ba, di nuyu sëñ Samba Si, di nuyu monsieur le ministre Antoine Diome, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér, di ko ñaanal kilifa diine ci Sénégal yépp.
Di tàmbalee samay wax rek ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Beneen bi ci toppaat, li ma bëggoon a wax ci kaw politique bi yépp, soxna Fatma wax na ko, du ma ci dellusiwaat. Kon fi may démarrer samay wax rek mooy di ñaanal suñu mbokk sëriñ daara boo xam ne dañ ko teg loxo tey jii fële ca Njaaréem, muy sëñ Mouhamadou Mansour Faye, nga xamante ni liñ ko jàppee ñun ñi def nañu ko ba tey muy jéng. Ñu ne dafa jéng ay dongam, ñu jàpp ko. Kon di sàkku rek ñu bàyyi ko te xam ne daara mu jéng ñoo ànd, ndax alxuraan kenn mënu koo dugal ci bopp nit te sonaloo ko. Ndax boo xoolee alxuraan ni mu wàcce rek ci nga xam ne kenn mënu koo jàngal te sonaloo ko. Kon loolu nañ ci gën a dikkaat. Beneen bi ci toppaat di ñëw ci jàmm, sa sëriñ Tuubaa mooy wax ne jàmm ñaar moo koy dox. Biñ ko laajee lan la, sëriñ Malick Bassine si moo ko laajoon ne ko jàmm ndax am na lu ko gën, dane gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fañ jëm. Kon lu waay mën a am, jàmm moo ko gën. Te ministère bii nga yor bokk na ci ministère yi ëpp solo ci Sénégal, ndax bu ñu wax wàllu économie mënuñ ko am ci fu réew mu amul jàmm. Kon jàmm ñaar ñoo koy dox. Kon maa ngi ñaan rek Sénégal ñu woote fi jàmm, te jàmm rek moo fi xaj. Beneen bi ci toppaat mooy ñëw ci kaawu insécurité bi am Touba. Am na benn sama naataango député bu dëkk Touba boo xamante ni waa Touba yebaluñ ko, ndax ñun ñii la waa Touba yebal, jox ñu 110 000 voix. Kon kooku placé wut pour wax ci Touba, ñun ñi ñoo placé pour wax ci Touba, ndax ñaari liste ñoo fa nekkoon def compétition, ñu tànn liste bañ bokk, wote nañu 110 000 voix. Kon ku taxaw ne Touba am na sécurité, kooku la xamul la may wax. Soxna Fatma fàttali na ko léegi, Cheikh Mamadou Mountakha, xam naa yëg nga ko ndax am ngay renseignement, te dëkk ba am nga ñu dafay nettali lu bëree bëri. Yabal na ay Baye Fall pour ñu toj marché ba, te marché ba li tax ñu toj ko mooy ñàkk sécurité, ndax barke démb dañ faa rey nit. Kon maa ngi lay wax nga gën a góorgóorlu ci sécurité Touba, ndax def ngeen fa ñaari commissariat, bu Ndaamaatu ak bu Ndaamaatu ak bu Guy Mbind, mais loolu doyul, gën leen ñaan ngeen renforcer ko. Beneen bi ci toppaat, am na ko taxaw fii léegi wax ne Jolof dañ ko war a def région. Ma d'accord ci, ndax rempli na critères yépp ñu tax mën koo def région. Mbuur am na ko ko wax, mais man damay réclamer Touba ñu def ko statut spécial. Man loolu lay réclamer, ndax kon bu plénière yi jeexee dinañ dugal proposition de loi boo xamante ni dina def Touba statut spécial, ndax mérito na ko pour ñu def ko statut spécial. Beneen bi ci toppaat mooy ñëw ci Touba, nombre d'électeurs yi ak la fay yeewoo ci population dafa tuuti lool, ndax dëkk boo xamante ni plus de 3 millions d'habitants ñoo ngi fay yeewoo, mënuñoo am 200 000 électeurs, loolu parce que saaga la. Kon jàpp naa loolu war ngeen ci gën a góorgóorlu. Ministre de l'Intérieur, sama mbokkum jolo jolo bi fi nekkoon, moo tax tey ji mënuñoo am nombre d'électeurs yi. Def na ay transfert électeurs Linguère, def ko feneen ak feneen. Loolu yow mi nga xamante ni da ngay wooyee sa bopp taalibe dëkk Touba, jàpp naa ne war nga cee gën a góorgóorlu, ndax Touba citoyen ya fa nekk ay citoyen sénégalais lañ, am droit voter. Di la xamal ne liñ la dénk ñun buñ sañoon nga réussir, ni ma la ko waxee woon, man ak yow ñoo bokk dëkk Xombol ak président Ousmane Sonko.
Kooku di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di député ci Assemblée nationale, waaye tamit fekk baax ci dëkk bu sell bi la Touba. Kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati ci biñ doon voté budget bi ñuy natal jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu biir réew mi, muy Antoine Félix Diome. 2 waxtu ci bëccëg fegg na 48 minute ca Daaru Musi, Daaru Marnaan, Sëñ Cheikh Awa Balla jàpp Mbàkke Kajoor. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Màggalu ko Mbàkke Kajoor ñu fas yéene ko amal ci 12 ci weeru décembre. Lu ni mel nag waral ñu amaloon ndaje mu yaa foofee ca Mbàkke Kajoor ngir waajale ko. Ab CDD nag lañ ko tuddee, ko ko jiite nag di Abdou Sow. Abdou Sow mooy préfet bu Kébémer. Moom itam yëkkati na fa ay kàddu rek ngir xamle maanaam yi nga xam ne rek mesures yi ñu fas yéene jël ci màggal gi ba mucc ayib, ak itam li nga xam ne rek war na ci wàllu sécurité ak wér-gu-yaram ak lépp loo xam ne rek fas nañ koo jël mu jëm ci wàllu màggalu ko Mbàkke Kajoor. Abdou Sow di préfet Kébémer, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Kon nag li ñu fi dajale woon tey rek mooy di waajal màggalu Mbàkke Kajoor. Sëñ bi ñëwaat na léegi ci li ko waral ci kaddu yu am solo, te di màggal gi nga xam ni màggalu pajum aajo moo tax li ci administration bi def na jàpp na ni da koo defal boppam. Jàpp nañu itam ku ci nekk individuellement pris que ni loo ci def rek ci yow lay dellu. Donc nag moo tax taxawaay boobu la ñuy am. Waxtaan nañu nag point yi nga xam ni daan nañ ko fi waxtaane. Bi si njëkk mooy mbiru sécurité, ndax xam ngeen ni fi nit ñi daje bu amul kaaraange rek du dem. Kon nag moom la ñuy njëkkee, aar nit ñi, aar dëkk bi. Loolu nag gendarmerie moo ko féetewoo. Ñoom nag, comme ni ma ko faral di waxee, boo leen joxee sécurité rek da nga leen koy bàyyee. Moo tax commandant léegi bi muy wax, yaakaar naa ñaari baat rek la wax, na woon fa woon, moom la ñuy delloowaat taxaw taxawaay boobu, aar li nga xamante ni pèlerin yi fi ñëw, waaye itam taxaw ci kaarange këru kilifa diine yi fi nekk, yokk ko. Ndax yenn saa yi am na si ñoo xam ni màggal indiwu leen, dañuy ñëw ndax leneen. Loolu nag Dinañ fi fekk gendarmerie, des fi dispositif bu am solo. Bu ñu paree ci gendarmerie, ñu dem ci sapeur pompier. Yéen xam ngeen ni ñoom seen taxawaay mooy aar nit ñi ci wàllu yenn yi nga xam ne mën na leen dal. Ñaan nañu Yàlla dara bañ fi xew, kenn bañ fi lor, waaye dinañ fi def dispositif ñoom itam, ay éléments yu doy, def itam li nga xam ni mooy ay ambulance, nga xam ni ku fi am jafe-jafe rek, lu mu tuuti tuuti, ñu mën laa yóbbu fu gën a jege. Bu dee Daaru Musti wala bu dee cas yi xaw a compliqué, mën nañu évacuer ba Touba. Waaye ñaan nañu Yàlla kenn dara bañ fi dal kenn. Ñoom dinañ fi def dispositif boobule, ñu teew fii ay bis avant màggal gi, ci bisu màggal gi ak itam lendemain màggal gi itam, bu dee am na ay pèlerins yi nga xam ne des nañ ci dëkk. Bu ñu jógee ci sapeur itam, ñu wax ñi leen jege rek di croix rouge. Croix rouge nag, souvent ñoom waa sapeur la ñu àndal ndax ñoo bokk liggéey. Ñoom itam dañuy taxaw ci mbooloo mi di seet nit ñi nga xamante ni yenn saa yi bu ñu amee ay yenn jafe-jafe yi, ñu dimbali leen, sowe leen. Ñoom itam dinañ fi def seen dispositif, incha Allah. Nee nañu dinañ déployer seen éléments yi nekk Touba ak yi nekk Darou Mousty. Bu ko jaree itam ñu yëkkati seen éléments yi nekk Kébémer, incha Allah. Bu ñu jeexalee ci Croix-Rouge nag, jëm ci nga xam ni ñooy Eaux et Forêts. Eaux et Forêts rek, lu ñu leen di ñaan souvent mooy leen di ñaan rek mooy autorisation yi nga xam ni day permettre matt yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci waañ yi, ñu mun am autorisation pour xam ngeen ni ressources yi dañ leen di aar te ñoom ñoo koy aar. Donc nag lépp lu ñu ci def day aajo autorisation. Autorisation yooyu, bu dee autorisation yu jógee ci département bi la, service départemental bi mooy secteur bi moo koy joxe. Yooyu yaakaar naa yomb na ci ñun puisque ci suñu loxoy nekk, ci suñu loxoy nekk la nekk. Yeneen yi nga xam ni yeneen autorisation yi nga xam ni ci yeneen région la jógee, yooyu directeur Eaux et Forêts moo ko yor, parce que amaana sëñ bi am na ay taalibe yu nekk ay Tamba wala yeneen région yi nga xamante ni dañoo bëgg di ko indil ay matt, war na aajo nañu am autorisation. Ñu dem ci Senelec. Xam ngeen ni Senelec nag mooy, nee naa ñoom service bu am solo la, ndax ñoom ñoo yore mbiru courant bi. Te xam ngeen ni li ñuy def nii sax, bu fi courant amul woon duñ fi mën a ne. Asuba nag màggal nga xam ni day mobiliser li nga xamante ni matériel bu bari ak sonorisation ak yeneen yi si des, ak gan yi nga xam ni dañuy ñëw war a soxla ci nekk ci ay clim ak yu mel noonu. Yooyu courant war naa nekk fii en permanence. Loolu nag li ñuy laaj waa Senelec, li si njëkk mooy mise hors délestage. Mise hors délestage nag mooy dinañ fexe ba courant di fi coupé période du màggal gi, semaine avant, semaine après, nga xam ni courant du fi coupé, ndax am na ñi nga xamante ni taalibe am dañuy teel a ñëw, ñoom commencé liggéey bi. Donc une semaine avant dinañu fexe ba mettre Mbacké Kajoor ak environ hors délestage. Ñu wut benn groupe électrogène boo xam ni dafay nekk préposition, ndax li ñu mettre hors délestage, on n'est pas à l'abri ay accident technique. Loolu da ciy am ndax mbiru technique la. Kon nag dinañ fi déployer benn groupe boo xam ni groupe électrogène boo xam ni de secours, boo xam ni bu demee ba mënatuñoo te coupure am, mu jël la relève.
Kookoy Abdou Sow moo doon jiite CDD bañ doon amal ca Mbàkke Kajoor ngir jagleele ko noonu ñu leen ko waxee di màggaluk Mbàkke Kajoor gi ñu fas yéene amal 12 ci weeru décembre yi ñu jëm. Ba tey ca màggal googee la ñuy des, ndax ka doon wax ci kàddu ko Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Moom itam yëkkati na fa ay kàddu rafetlu moomee ndaje, waaye tamit leeral rek li wane màgg li waral màggal gi ak matukaay yu fas yéene dañ ko fee jël. Serigne Cheikh Thioro Mbacke moo doon wax ci kàddu ko Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ñu teewlu ko.
Xam ngeen ni màggal gi dañu daan màggal bis bi nga xam ni ci la génn àddina, muy benn fanu tabaski. Waaye Cheikh Saliou ci xàmmee ga ak ràññi ga mu wax Cheikh Sidi Makhtar ba mu ñëw ni ko bisum naqar du bisum mbégte. Kon bis bi nga xam ne bisu faj aajo la, bisum ndimbal la, di bisu tawféex, mooy bis bi Cheikh Mouhamadul Amin ganee àddina, di leen ko fàttaliku, muy faju aajo ñëpp, moo waral ñu koy woote. Bis boobu nag naam njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara ñoo koy woote, waaye dafa am ñu ñu ko seqal, muy sëñ Mbàkke Kajoor mi nga. Waaw, ponk yi nga xam ni moom la ñuy néggandiku ci autorité yi tënk nañ ko. Bi ci jiitu mooy wàllu kaaraange. Xam ngeen ni fii ci Mbàkke Kajoor dafa nekk ci diggante Région de Diourbel, Thiès ak Louga. Moo tax li ëpp solo ci liggéey bi ren ñu koy sàkku ci ñoom mooy brigade bi nga xam ni dañ ko fi tabaxoon depuis 3 at te mu àgg, ñuy sàkku ñu ubbil ñu ko. Te am naa yaakaar bu baax ni balaa màggal gi ñëw, xam naa ni préfet sax moom gën a xam loolu, dina am benn commission boo xam dina fi ñëw pour xool saytu nuñ ko mën a ubbee incha allah. Ñaareel ba mooy wàllu ndox. Ndox am na fi forage, ñaari forage am na fi, benn bi bu neex la mi nga xam naan am na benn dëkk boo xam dëkk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la bu ñuy wax Touba Darou Naïm. Dañuy bëgg extension réseau bi mu àgg foofu, waaye sëñ Thierno Dieng bi nga xam ni moo fi représenté le président Modou Diagne Fada, président conseil départemental, rassuré nañu ni dafa amoon benn magasin stockage bu ñu waroon def fii. Ñu xool lañ ciy tànn, magasin bi wala extension réseau bi. Man ko ñaar yëpp la ñu tànn. Nañ ko àggaleel président mu defal ñu ñaar yëpp, ndax suñu xarit la, ku baax la, te xam nañ pas-pasam ak yéeneem. Ci wàllu yeneen yi, ci wàllu sécurité bi, muy wàllu service d'hygiène, wàllu santé, loolu itam maanaam liñ ci tënk mooy dañ daan joxe at mu nekk lu toll ci 5 millions ci ay médicaments. Incha allahu maanaam médecin chef bi wax nañu, rassuré nañu ni incha allah loolu dina ñëw. Li ci des nag mooy am na yuñ manqué ci biir yoo xam ni conseil départemental wax na leen ñoom ñu bind, suñ bindee dina leen ci jàppale, moo xam personnel la, moo xam ay matériel la yoo xam ne kon loolu dafay mel ni réglé wu na. Li sëñ Bara wax itam ci centre de santé pour mu autonome, dafa am loo xam ni toujours centre district sanitaire moo war a yore centre de santé yi. Am na yoo xam ne secondaire lañ ko mën a tuddee, mooy waral muy bootu ci Daaru Musti. Waaye bi ñu koy jox sëriñ bi, li ñu ko waxoon mooy mu nekk benn centre de santé boo xam dafay autonome, koo xam dafay dépendre ci région médicale bu Louga. Loolu sëñ Bara doon leeral, moom la bëgg ñu taxaw ci ba loolu nekk. Waaye daal su ma comprendre, bu ma déggee bu baax li ñuy wax mooy lu jëm ci wàllu sécurité, lu jëm ci wàllu courant, lu jëm ci wàllu assainissement, lu jëm ci wàllu service d'hygiène, lu jëm ci wàllu eaux et forêt, lu jëm ci wàllu yi nga xam ni waxtaanee nañ ko fii yépp, tënk nañ ko ba am na yàqin ak njort bu rafet ni danañ ko def nu gën a kawee sax ni ñu ko daan defee, ndax xam nañu leen, yàgg nañu ànd liggéey bi, maîtriser nañ ko. Daanaka mën naa ni 27 ans ci ren ñu ànd ak ñoom di ko def, te mosuñu ñoo wax lu ñu deful, te lépp daan mat incha allah. Am nañ yàqin bu baax ni lépp dina mat ni mu war a mat incha allah.
Kookoy sëñ Cheikh Thioro Mbacke moo doon wax ci kàddu ko sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke. Noonu ñu leen ko waxee di CDD bi ñu doon amal ca Mbacke Kajoor ngir waajale ko màggalu ko Mbacke Kajoor gi ñu fas yéene amal, noonu ñu leen ko waxee ci 12 ci weeru décembre. Dañuy ñëwaat file ci dëkk bu sell bi la Touba, waaye wax ci wàllu njaay ak njënd. Ba ñu dooree campagne bi, campagne um njaayum gerte mi nag, boobaak léegi war naa defi fan. Waaye nag kuréel gi di Razia, maanaam nekk ci dëkk bu sell bi la Touba, di yëngu ci wàllum nalum diw di ko jaay, yëkkati nañ ci ay kàddu ngir joxe ci seen xalaat. Ousmane Diakhaté ma jiite Razia di xam ne prix bi nag, njëg gi ñu ko fixé muy 55, lu xel mën a nangu la, ndax la mu xam ne rek mooy bu seeree genn seer gi kat, diw gi dina seer ci askan wi, wala boo ko ràkkal gi seer ci mala yi. Leneen lu mu xam ne tamit nee na gerte gi ñenn ñi di faral di stocké di ko jaayee lu seer di ko yóbbu bitim réew, loolu it nguur gi war nañ cee jël ay saafara. Ousmane Diakhaté mi jiite Razia bu Touba, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Waaw, campagne bi door na depuis ay fan, mën naa ni ay bés sax. État bi fixé na prix 275 mooy prix plancher. Waaw, mu nekk prix boo xam ne ni jàpp nañ ni prix bu baax la, ndax gerte ci 2 at yokku na ci, jóge 210 ak 275, yokk ci plus de 30 %, muy loo xam ne nii géej naa am. Dëgg la, béykat yi xeeb na, am nañu ko xeeb, ndax wax dëgg fa yàlla ku sañoon booy bay li ngay bay nga am ci loo faje say soxla, te ku ne xam ne ni dund gi moom dafa seer. Donc bu ñu sañoon ñu am lu ëpp loolu, waaye nag dari gerte moom boo ko jëndee daa am loo koy doyee. Maanaam ñun ñi nga xam ne dañ koy nal diwlin ak raakal bi ñu ciy génne, daa am luñ ko mën a jaayee. Donc am na fu prix bi di toll rek pour ñu jaay diwlin bi ak raakal bi day xaw a jafe, parce que nga xam ne diwlin moom dañ koy yittewoo chaque jour, te am na prix boo koy jaayee day métti ci baykat bi d'abord, xam ne consommateur la, métti ci sénégalais yëpp. Raakal bi aussi dafa am prix boo ko mën a jaayee, ndax bu dul loolu rek éleveurs yi duñ ko mën a jënd, wala buñ ko jëndee dina xaw a métti trop ci ñoom. Voilà, donc daal loolu mooy suñu xalaat ci prix bi. Ah, campagne bi nag démarrage bi xaw na doy waar, ndax ku ne gis na ni gerte gi am na ñu koy jënd di ko denc, muy ay gan yoo xam ne prix yi nga xam moom la ñuy proposé, wax dëgg fa yàlla ñoom lu ñu faa àgg, ndax xëy na ñoom seen pouvoir d'achat fa mu toll la ñu mën a jaay seen diwlin seen réew, ñun bu dee suñu réew la duñ ko mën a jaay suñu diwlin. Donc loolu mu nekk problème, ndax matière première boo ko exporté da ngay exporté say emploi, exporté valeur ajoutée, exporté produit fini yi nga xamante ne nii dañ ko war a jëriñoo ci réew mi. Donc daal yaakaar nañ daal état du Sénégal dina jël ay mesures yoo xam ni dina tax Diw gi, gerte gi des fi, wala boog li ci ëpp des fi. Bu ñu demee ba transformé ko ba mu am jariñoo ko, li ci des ñu mën koo mën a génne. Waaye fii ñu toll daal, jafe-jafe yi bari na, ndax bu dee da nga am unité de transformation te mënuloo liggéey, loolu day nekk problème. En tout cas état bi woote na conseil interministériel ginnaaw suba incha Allah primature. Bu ñu fa demee di leen yóbbu mbébét yi, wax jafe-jafe yi, proposer ay solution di ci déglu état, ndax Touba moom gerte rek moo fi am. Gerte googu nag daa bari ñu ciy liggéey, bari ñu ci daan seen doole, bari ay emploi direct, ay emploi indirect, produit yi ciy génn aussi ñu yittewoo ko ci dëkk bi. En tout cas daal ñàkk liggéey gi moom nekk na loo xam ne day métti ci réew mi, métti ci ñun waa Touba. En tout cas buñ sañoon daal état bi fexe ba jubbanti loolu ba ñun ñu mën a def suñu activité normalement.
Ousmane Diakhaté moo jiite Razia, di kuréel gi nal diw di ko jaay. Kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati di joxe xalaatam rek ci njëgu ko gerte gi ñu fixé ci 55 boobu ak léegi nag ba campagne bi commencé ak léegi. Mbokk yi, kon mu mel ni kon ñëw nañ ci liñ leen di jagleel altine bu ne, muy jàngatu Baye Cheikh. Tey nag Baye Cheikh Amar ñëwaat ñu ci occupation anarchique yi, maanaam di jëfandiku gi ñuy jëfandikoo mbedd yi nekk fii ci dëkk bu sell bi la Touba. Jàngatu Baye Cheikh, ñu àndandoo teewlu ko.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Mbokk yi, dëkk bi ndax dañu ko tegul ci ay loxo yu wér te wóor, ñu war koo saytu ci lépp loo xam ne ni doxalina dëkk bi la. Damay laaj rek mbokk yi, ndax kat dëkk boo xam ne kenn ku ci nekk ni nga ko yëgee ak ni nga ko bëggee rek nga fas yéene doxee ci dëkk bi, kenn ku nekk bokk say sañ-sañ di jëfandikoo li ñëpp moom, lépp loo xam ne ni dañu ko fay fàggu woon ngir yaatal dëkk bi, ba bokk yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo fu nekk di ñëw ci dëkk bi mën di dem ak di dikk te duñu am benn jafe-jafe. Comme ndaje mii nga xam ne dañu fiy daje di jàng alxuraanul karim, di jàng xasida, di sikkër, di sabal sunu boroom, bu ñu ñëwee dëkk bi xat ba dem beeg dikk bi nekk ci ay jafe-jafe yu tar. Mbokk yi, loolu lépp nag ñi nga xam ne ñoo war a taxawu dëkk bi, taxawu nit ñi, taxawu mbedd yi, ñoo nekk di seetaan ni ñu ko baaxoo di def. Mbokk yi, nan la ñuy mën a seetaanee dëkk bi saa bu ñu yeewoo gis kuy tabax ci mbedd mi? Ana ñan ñoo leen ko autorisé? Bu fekkee ne autorisé wuñ leen ko, ana ñi nga xam ne ñoo war a taxaw dëkk bi war koo saytu? Jekkul, jaaduwul, te loolu bokk na ci li nga xam ne day téye ndox mi ci mbedd mi. Fu neex waaye tabax, fu neex waaye daggee mbedd. Jàpp ngeen ne lii jekk na? Jàpp ngeen ne lii jaadu na? Ana commission bi nga xam ne ñoom la ñu dénk loolu ci mairie bi? Lan la ñuy liggéey? Lu tax duñu libéré mbedd Serigne Touba yi? Lu xew mbokk yi? Ndax dañ koo talul? Ndax dañ koo mënul? Ndax dañoo amul fit wi? Damay laaj rek, lu xew mbokk yi? Seetaan gi nga xam ne ak bay-bayal gi nga xam ne moo tax sareet yi dem ba tey doon problème bu rëy ci dëkk bu sell bii di Touba. Dëgg la, ña ngay dajaloo di nosu ngir doon benn, ngir saytu seenub liggéey, waaye nañ seppe la ca rax mbokk yi. Lu tax duñu ut arrêté utal leen yoon mum jaar? Lu tax duñu ut arrêté dakkal garage yi nga xam ne def nañ ko ci biir marché bi? Ñaata garage a nekk ci biir marché bi? Kenn da ko mën a compter. Sareet yi nag ñoom ñëpp maasa nañ ànd ci ne li ëpp ci problème yi sareetu mbaam yee koy indi. Course mbaam yi ñoo koy def. Ñoom la ñuy wax ne dañuy quinze di quinzal mbaam yi. Xanaa xalaatu leen ne réglementé sareetu mbaam buy yabi nit, ay gone di ko dawal? Lu tax du ñu dakkal sareetu mbaam yi wala ñu tere leen ñuy dugg ci biir dëkk bi mbokk yi? Barki démb ñoo doon xeex are baylaat, yëngeen la ca xew. Ñoo doon maye alkaati yi ñëw ñu di leen sànni xeer. Defe ngeen ne lii jekk na? Defe ngeen ne lii jaadu na? Waaw, lii du ngeen ci jël ay matukaay te dakkal ko? Lu tax ku mu neex rek nga dem uti ci sareet sànni ci tali bi? Transport moom dafa mel ne amul ndey, amul bay, amul benn règlement, amul benn sart. Moo xam nga yor sa sareet, moo xam nga yor sa oto bu amul këyit, moo xam nga yor sa oto bu warul reyab ay nit. Mbokk yi, xool leen ni ñu def booru jumaa ji. Jàpp ngeen ne lii jaadu na? Jumaa ji nga xam ne mooy xolu dëkk bi, jumaa ji nga xam ne mooy dëkk bi, seetaan ko ñu def ko ay garage. Amul waxtu julli, du fajar, du tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du gee. Defe ngeen ne niñ def diggante kër Serigne Touba gi ak jumaa ji jekk na? Jël ko def ko garage par force, mu mel na dëkk bi dafa amul ñu ko taxawu. Ba kañ mbokk yi? Nañu libéré jumaa ji, nañ libéré mbedd Touba yi, taxawu leen dëkk bi te bàyyi seetaan gi, ndax sant ñu leen ngeen seetaan. Li ñu leen sant mooy ngeen jëf. Am ngeen ndigal li, jël leen ay matukaay. Li nekk ci mbedd mi te war a caa nekk nañ ko ca jële. Jumaa ji ñu def garage nañ ko dakkal. Sareet yi nga xam ne waruñoo yeb ay nit, rawatina ay sareetu mbaam, nañ ko dakkal. Ñu dem ba sareet yi ñoo ëpp nit ñi, lu tax duñu ko dakkal te réglementé li nga xam ne mënta ñàkk? Ba kañ mbokk yi? Lu xew? Ñi war a taxawu lool nag te jiitu ci ñuy seetaan, bu ëllëgee danañu màtt seen baaraam mere ku leen deful dara. Waaye li wér te wóor mooy nii ñu seetaanee dëkk bii jekkul, jaaduwul, te dëkk bi yeyoowu ko, boroom dëkk bi yeyoowu ko. Nañ ci jóg waay.
Jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Sant ko, gërëm ko, Baye Cheikh Amar, ci njàngatam googu mu indi tey, jagleel ko occupation anarchique bi di doxalin wi ñuy doxalee ci dëkk bu sell bi la di Touba. Incha Allahu rabbi, loolu yi dinañ leen ko tollanti waatal ci sunu xibaaru guddi yi ngeen fas yéene ànd ak Cheikh Bey. Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar nes kiis, kon ñu defuk fàttali ci li ci gën a fees.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na ci li ci gënoon a fees ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, débat d'orientation budgétaire, muy waxtaan wu yaa wi ñu doon amal ci commune bu Touba ngir xool ana fas fan la ñu fas yéene joyanti budget ren bi. Loolu yi nag ren jii ñu gis ci lu yees, ndax ki la di maire bi di Abdou Lahad Ka xam ne ne benn journaliste du fu dëggub tànkam. Lu ni mel nag kuréelu journaliste yi nekk ci dëkk bu sell bi de Touba, rawatina diggante Touba ak Mbacké, di ko ñaawlu. Abdoulaye Bamba Sall moo jiite cadre de concertation des correspondants de Mbacké. Teewlu ngeen ko ci jotaayu xibaar yi. Leneen lu ñu wax itam muy kuréel gi ëmb 116 ya nekk ca Njaareem kat, seen ñuggi ñuggi xol lañ doon fesal. Li ko waral rek mooy nee nañu kenn ca ñoom di wuyoo Mouhamed Touré la ñu teg loxo, te ñoom it la ñu xam ne mooy la ñu seetlu mooy saa su ne rek buñ tegee kenn ca ñoom ca loxo, ba la ñu ko jot rek danañ sonn. Leneen lu ñu xam ne rek mooy nguur gi, muy son excellence président de la république, ndaje mu mag ba mu woote ca Diamniadio tey ji kenn du leen ca gis. La ñu xam ne rek mooy moomee ndaje yàgg nañoo woote lu ñu mel te duñu ca gis seen bopp. Ba tey itam ci wàllu jàng ak jàngale te waaye itam jëm ci wàllu dara itamit wax nañ ci budget bañ doon voté ca assemblée nationale. Ki di Malick Fall di député fekk baax ca Njaareem, moom itam yëkkati kàddu. La mu xam ne rek mooy nee na budget boobu ñu jagle wàllu jàng ak jàngale bi, nañu xool pàcc gu yaa ñu jox ko ñi la rek di daara yi. Waaye itam leneen lu mu xam ne rek nee na nañu jël préscolaire bi, xool rek ñooñ daara nuñ ciy amee rek pàcc gu yaa gu ñu leen jagleel. Waxaat nañ ba tey itam ci assemblée nationale boobee beneen député fekk baax ci dëkk bi di sëñ Cheikh Thioro Mbacké, moom itam yëkkati ay kàddu. La mu xam ne rek mooy nee na rek dëkk bi la di Touba, li mu bëgg rek mooy ñu def ko statut spécial, waaye tamit fexe rek ba kaaraange gi gën a ñoŋ ci dëkk bu sell bi de Touba. Kàddu yooyu mi ngi ko doon yëkkati ba ñuy voté budget bi ñu jagleel wàllu biir réew mi di ministre Félix Antoine Diome. Màggalu ko Mbàkke Kajoor, 12 fan ci weer wi, weeru décembre lañu ko fas yéene amal. Lu ni mel waral ñu amaloon fa ab CDD di ndaje mu yaa mu ko jiite rek di préfet Kébémer di Abdou Sow, moom itam yëkkati na fa ay kàddu ngir leeral matukaay yu fas yéene nañ ko faa jël. Waaye kat teewaloon ca ndaje ma Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Sidi Muxtar Mbacke di Sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, moom itam yëkkati na fa ay kàddu rafet lu ni mel, waaye itam del si ci la waral bis bi. Campagne um njaayum gerte mi bi ñu ko door rek léegi ay fan la, waaye tamit ñi la rek di waa Rasia, di kuréel gi ñu dénk rek ñi nal gerte gi te koy jaay, ñoom tam di xam ne ne prix boobu ñu fixé di 55 moom itam lu xel mën a nangu la. Waaye leneen lu mu xam ne rek nee na ñi nga xam ne rek dañuy jaget jagetee gerte gi di ko yóbbu bitim réew, loolu tamit nguur gi war na cee jël ay matukaay ba mu deñ, ndax bokk na ci li leen di jural ay jafe-jafe. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ay xibaar. Naka lii teg nañ ci li jàngatu ko Baye Cheikh tey ji Serigne Cheikh Amar ñëwoon te ci occupation anarchique di mbedd yi ni ñu koy jëfandikoo ci dëkk bu sell bi de Touba. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki newoon ci kàddu gi. Di leen ñaanal jàmm, sutura ak teranga. Rédaction bu rajo UCAB di leen di jox dig daje incha allahu rabbi 8 waxtu ci guddi ngeen ci ànd ak Cheikh Bey. Bu dee man ma leen di jox dig daje incha allahu rabbi suba ci 2h30, maanaam ci 2 waxtu ci bëccëg. Jërë ngeen jëf.